Defati nga erreur bu mag.
Man erreur laa def.
Tata, sincèrement yow ci ay erreur rek nga dëkk.
Ah, yaa may offensé nag.
Mais ni nga def Fadam nan nga ko mënee?
Fadam moo ma xas ma fayu.
Taxaw fii yàq ko lu mel ni xeme te loolu dara nekku ci.
Moom dara leeru la ci, moo ma xas daal ma fayu. Baat daal bu demee ma baat del si rek.
Li ngeen fi jote yépp ci sama nopp bii la dugg.
Yoo xaar nga doon yëddu.
Man yërnduwuma, mais seen ay baat a jóg ma xam ni da ngeen di xuloo. Gis nga li histoire bii nii jógewul ci kenn lu dul Kiné.
Lu la ci leer yow?
Mais waxtaan naa si ak Kiné. Kiné moo manigancé lii lépp te wax naa la ko, nee naa la xale bi dina jaxase ñaari kër yoo xamante ni bii dootoo leen ko mën a lijjanti. Parce que moom elle reproche à Fadam que li mu ñëw ci yow naan la na nga ko yóbbu ci gynécologue.
Kan?
Kiné li moom loolu la wax. Nee na Fadam lim la wax ni na nga ko yóbbu ci gynécologue, loolu lay venger wu, looloo ko metti, looloo tax mu dem wax fa lu ko neex jaxase leen.
Kiné def loolu.
Mais kan ku dul moom? Nee naa la xale bi elle est dangereuse. Defal attention ci moom te erreur bii nag nga fexe noo ko réparer parce que seen diggante warul egsi fii de. Démb la woon tey soog a ñëw ba pare ñaari famille. Mbokk li koy defar moo gën toujours li koy yàq.
Ak mbokk dañ koy laax bokk cere mu
Gis nga tata, mbokk alalul Yàlla la. Yàlla bi mu bindee mbokk, mbokk dafa jooy, mu ne ko looy jooy, mu ne damaa bañ ku ma dog, te genre yii nii dañuy dog mbokk.
Lii de daa munoo ko bref sañse ki ma ko daal est-ce que jitu dara waaye yow kit fa jekk noo jongo maa ni.
Yow de xawma comment tu peux tomber aussi bas pour nekk ci mbedd yi di karalaatu ay nit di wax du n'importe quoi. Tu pensais que boo waxee Assane li nga ko wax duma ko yëg? Kia, maag yow danoo bokk école rek mais bokkuñu classe. Ànd nag Yàlla moo koy def, mais dinañ ànd te duñ bokk ci bokkuñu jikko. Yow sama daal sax moo la gën. Yow kañ ngay am classe, kañ ngay civilisé di toog sa kër ba nit ñi di la fa fekk, nga nekk ci mbedd di karalaatu ay nit di wax lu la neex. Gis nga soo foogee sama diggante ak Assane mën nga ci dara, tu te trompes, yaa ngi nax sa bopp. Waaw, mënoo ci dara. Est-ce que doo noppal toog sa kër jéem a defar sa teint bi mu baax, nga ne ci mbedd yi di dox di ko dox de gauche à droite? Yow mënoo gëm Yàlla.
Ay, danga pare.
Waaw.
Danga neex.
Kiné mi jaaxal na ma man. Waaye Kiné man fan laa jëm ak moom?
Ñu noonu de.
Bu ko ne xëyee ni je wëlbati ko waat ni tuy, bu Kiné waxee lii wëlbati ko waat waxat lii, moo kii te ma ko yóbbu ci internat ba.
Internat du solution. Li ngay def mooy jàppal ci loxoom nga yóbbu ko ba kër Fadam nga taaj ko, su ko defee mu avoué li mu wax yépp nga jéggalu Fadam.
Sa fenkat da nga koy taaj, dëgg la de.
Gis nga nit boo tooñee da nga war am grandeur u jéggalu.
Ah, dinaa fa dem kay.
Il faut avoir la modestie de demander pardon quand on n'a pas raison.
Waaw, kooku kay safuta sax wax na ko dëgg Yàlla. Da moom damay dem ba ca moom ni ko Fadam baal ma, dinaa taaj Kiné nag, taaj Fadam lépp lu mu waxoon dina ko dellu. Bu dee dëgg dina ki dellu, bu dul dëgg dina ki dellu. Waaye nag man tamit fam loo xamante ni il faut ma wax la ko.
Mooy lan?
Bu yi weesu dama laa bëgg a jël Kiné ma may la ko, ndax sëgam Kiné dugg na ci yow bay waxtaan ak yow, lépp lu mu loo xamante naqari na ko yow la koy waxal, lépp lu ko neex yow la koy waxal. Dimbali ma rek aale ma may la Kiné.
Tata, du question wu sax lépp la may wax wala dara.
Ah, lépp Kiné kay yaa xamal lépp.
Mais c'est juste que j'ai le sens de l'écoute. Te may ma Kiné du solution.
Luy solution kon?
Gis nga nit ki bala nga koy maye, bala ngay maye sa doom, da nga koy defar ba mu jekk. Te defar bi weesuwul nga faj ko ba mu wér, ndax Kiné mi wéragul ba nga koy may kenn. Li ñuy njëkk a def mooy bàyyi wax ji jublu ci jëf ji, te jëf ji moo yóbbu ko faji ko ba pare.
Waaye yow am nga xarit bu ma ko fajal la. Teg ma sa xarit ni hôpital ñu fajal ma ko.
Am na am naa ko, waxoon naa la ko, am naa ko, nee naa la nañ ko yóbbu ci moom ñu xool ko, ñu faj ko. Bu wéree nag loolu beneen étape la.
Incha allah
Mais Kiné, elle a besoin d'aide et de soutien ngir Yàlla.
am benn problème.
Tata, nga wàññi xew yu tuuti ak dem bi lang yi, xam nga ñu régler lii ba pare.
Maa xew yi nag yow tamit.
Il faut prendre du temps pour ses enfants. Adduna bi li ñuy daw yépp mënuñu ko topp, mais njaboot alalu Yàlla la, Yàlla moo la ko dénk, na si waslu àq ni ngay wasloo àq si xew yi, fu ne nga dugg fa, lang gu ne nga toj ko, di ñibbi si ay 4 heures 3 heures du matin.
Ah
Tata, s'il te plaît, loolu da nga koy teg suuf ñu faj Kiné ba pare.
ah ki ne de du ma tere dox samay soxla nag, dinañ ko faj waaye dinaa dox samay soxla.
Waa baax na, baax na,
Waaw loolu moom am benn problème moom. Ki ne moom du ma tere dem ci xew yi de. Ki ne du ma tere dem ci xew yi de, ndax xew yi ci lay am ci la ma soxla. Dinaa dem ci xew yi, dinaa faj ki ne ñaari yooyu dinaa ko boole sama bopp bi.
waa baax na,
Waaye su ma jógee léegi kër Fadam laa jëm léegi léegi incha allahu rabbi.
d'accord. Moom kay bul ko waaj.
Jërëjëf, tey moom def nga lu rafet moom. Damay dem léegi, damay dem, damay dem léegi.
Merci waaw, d'accord.
Ma jug sax dem wallaay. Ay man ki ne mi fu ma jëm ak moom. Xale bi dina ma jaxase ak àdduna bi. Yàlla ma Yàlla musal ci moom.
Xew guddi, xew bëccëg, làng guddi, làng bëccëg ba lor sa njaboot. Mais loolu war nañ ci jóg ci réew mi quoi. Réew mi war nañ ci wax daal. Njaboot alalu Yàlla la, mais bàyyi sa doom ba mu sombre ci yoo xamante ni bii doy na waar daal. Yàlla daf ñu sàmmloo suñu njaboot yi.
Waa fa danga pare. Benn fa nawlaw ma la. Ñaar fa may sangoo doo fa roti. Fa ñett ñëwoon naa la maa la gën a capable, maa la gën a coupable. Ba ki des mooy gis nga àddina faa lépp too faytoo la. Wala yow dangaa fàtte la nga ma defoon, danga ko fàtte, danga ko fàtte, ma fàttali la. Ok fa Alimar ma la doon génnal ndom ma nag bëggamewu ma ndeysaan, oh maa ngi koy fàttali. Nga ñëw yak sa copine Eva, te xam nga man Eva man musuma koo nawloo ndax moom day daan màtt di ëf. Eva jël la ne dalaa tette defar la ba nga jekk daal lay jox Alimar, Alimar dem bàyyi ma. Faa xanaa xamoo maa nit koo xam ne dama lay ree di la rey. Yow sama ànd ak yow yëpp dama doon xaar bis jot ma fayu, ma fayu pour yow tolloo ma fii. Kam naa nag sa waajooju ngay wax démb fii la nekk ba 2 heures du matin. Kooku maa koy aj di ko aj di ko bii bëgg na bii bee bëgg na bale. Yaa ngi may dégg pour nag toog sama kër. Ah na may toogee sama kër ëpp na. Man damaa toog sama kër, ñu fekk ma sama kër, doxaat ma, nopp ma, teral ma. Dangaa jël sama taala sang ko ba mu set, ëlbati xelam la ma jëkko ndax kooba nga buraacu nga. Moom taala mu manqué waye di ne moom dem na dégagé wu na. Nga foog pare naa ci yow, pare gu ma ci yow. Ok fa
Dama laa yërëm. Xam nga tax ma yërëm la? Buñ la gisee macha allah ak ni nga taxawee dañ lay teg ni ndekete yow popp nga doo nit ab Yàlla. Ñàkk nekk nit weesuwul góor bu la bëgg du xool keneen. Ali daf laa bëggoon lool nga kontaan ci noonu, bu la bëggoon est-ce que dina ma xool? Gis nga bu la Eva ne moo may Ali, waxul dëgg. Ali dafa gis gone gi toog ci pow ju ndayam, waaw, di génn heure di dugg heure, mu ne kii kat c'est elle qu'il me faut. Yow mu bàyyi la fa, xam ne yow moom xamoo heure, xamoo génn heure, xamoo dugg heure, ci mbedd yi rek nga nekk. Bu la bëggoon du la fa bàyyi topp ma. Deuxièmement mooy Assane bi nga ne dem fi la nekk ba jusqu'à 2 heures du matin, ñàkk la nawloo.
waaw.
Man sama kër góor sañu faa toog ba 23 heures, waxuma laa 2 heures du matin.
Ah libre bëggeel bëggeel bëggeel.
Est-ce que doo defaraat sa toogaay? Ma chérie, dangaa jonga ma, ñi la bëgg ak a bari. Xool wóor na Yàlla damay am ñu la bëgg mais dama leen di rus a présenté ndax dangaa amul classe, danga am tokk dof. Leen nag dinaa la ko conseiller parce que lu mu mënti mel àndoon nanu. Yóbbu sa bopp ñu sangat la, am na lu ne ci yow de pour mu dañ. Est-ce que dëggoo liggéeyu jàmm ndax kon ci mbedd da ngay ko di compter poto lampe yi rek ni nga nekkee teyoo ko de far moo lay të.
Ok ok non fakkaay doo dem. Xam nga tax nga ñàkk pudeur nga yapar yapari. Non man faa nga ne Alimar bëgguma dem na.
Déedéet, Alimar bu romb la doon wër, amu ko fii, mu dem ci yow violé la. Lii la Alimar def. Tëddee la, bàyyi la nga wuti yeneen far. Ok, nga ne yow mën ngay jollambeer di ma fekk sama kër naan waa baax na.
Talla, ça va?
Bébé, ça va?
Ça va, cool.
Naka mu?
Ça va, alhamdulilah, yaa ngi ci jàmm.
Yaa ngi dee cool.
Alhamdulilah, maa ngi sant Yàlla.
Nga def?
Gis nga simple ko rek. Moom dafa tàng.
C'est bien, Macha Allah, alhamdulilah.
Dama ñëw suñu kër, ñu ne danga fa ñëwoon te dafa xawoon a guddi sax bi nga fay ñëw. Ma xawoon jaaxle nag, ma ne naa ñëw xam loo may doyee lan la, mbaa jàmm la.
Woo naa la dem ba sonn, jotuma la, dëgg la.
Réseau bi moo neexul.
Ñëw naa seen kër également, mais dafa xawoon guddi.
Waaw.
Mais c'était un peu urgent. Umpale woon bi ma ñëwee léegi ci ki ma nekkoon di ànd ak moom. Bu ma jugee ci projet de mariage bi ma amoon ak moom, gannaaw Yàlla ak yonent bi, yow yaa tax nga sauvé ma ci côté boobu nag, tax ma xamaat bu baax ki ma doon. Waaye nag bul fàtte ni dama waxtaan ak suma yaay, mu am lu bari lu ma tegal ci sa jëmm ji, ni ma nag boo bëggee am soxna su baax, soxna su tey, soxna su dal, xale bu cekkete, mun ngaa dem xooli bébé. Mère bi te waxam duma ko teggi benn yoon. Ma gis ni aussi tamit yow, macha Allah, li may dem di xooli ci beneen jigéen, di yëkkati ay 2 millions ak i 3 millions di ko may, ma jox la ko, moo gën a yey ci suma diggante ak yow. Ndax am naa rafet njort que ni li sama yaay wax, su ma la takkee di nga ma sëyal, et que man ak yow nag war nañ mën am njaboot gu baax. Te xam nga yow tamit, sama yaay bu la xoolee ba ni ma bébé mat na soxna, du ma am lenn lu ma ciy teg, damay appliquer li mu wax rek. Te am naa yaakaar ni suma diggante ak yow war nañ ko mën a teg ci raay bi mu neex lool ba jéggi dayoo.
Talla, nga baal ma de, waaye dëkk bi tuuti na tuuti boo xamante ne nii boo yaakaaree ni dangay nax nit ki, sa bopp ngay nax. Talla, man sa rakk lay àndal, sa situation xam naa ko bu baax. Donc boo ma gisee nii sama kanam ma lewet, nga ne amatuma, mën naa koo lëxe, dangay nax sa bopp de. Te yow man meer sax bu dee boo dee moom la wax lii dina ma jaaxal de, ndax meer man waxtaan naa ak moom te li ma wax dégg naa ko bu baax.
Jantal grand.
Bu ñu ma jantal grand, waaye yéen booy, yéen booy, yéen booy, booy, yéen ay sens yu ngeen quoi, ah.
Lan moo
Booy, affaire vampire yi mooy lan? Booy, yow bett nga ma, ah. Yow lu ma ñëw seen kër di wax ak Kia, ah, ngay dëggal di fen, ndekete booy yéen du ngeen ay nitu dara quoi, ah. Booy, mën ngeen bëgg a yàqal.
Mais grand, yow sa du waxtaan ak Kia, yow yaa ma ci dugal te neexul ba neexul nag, Kia su ma rakk la.
Non mais bu ma la ci dugalee, jantal man nga booy, xam nga am na yoo xam ni waroo ci topp Kia quoi.
Mais xam nga mënoo ñëw di wax ma lay faral di bàyyi Kia, sincèrement parle nañu waxante dëgg.
Non mais xoolal, yooyu yëpp man waxuma ko quoi. Gis nga seen jeu bi ngeen di jouer, ah, dina këppwaat seen kaw, parce que man xamu leen ma quoi. Vous ne me connaissez pas du tout. Je vous mets en garde nag, xam nga na fi yam mu jeex, ku ne dem sa yoon quoi. Bu ma karate ci mbedd bi naan may grand wala quoi que ce soit. Kia nag ne ko bu ma woowati, parce que mi may woo fan yëpp jëluma ko, muy insister. Na yem fii quoi, ah, parce que man seen jeu bi ngeen ma bëgg a dugal, non, vous n'êtes, yéen du ngeen ay nitu dara quoi, ah.
Xam nga grand yi ngay def nii yëpp, xam naa ne man ay semblant la, ay di jéem a leer ni gët gët. Kia tegal na ma lépp, Kia expliqué na ma, nee na ma carrément dafa ëmb te yow yaa ko ëmbal. Yaa ngi dégg?
Yow xanaa da ngaa dof.
Léegi boo ñëwee fii di ma jéem a attaquer pour jéem a arrêter seen relation, di jéem a daw ses responsabilités, non, du yombe noonu. Xam.
Man léegi da ngeen di nekk ay jantal grand yor morning, mais ba tey da ngeen di desee comprendre. Booy ñëw nga gàlle te guddi nga fa ñëw nga ànd ak moom sinap kër kër ni jàppal bàyyil boobu peese la dugal la ci kàmb te comprendre oo. Nee na nag dafa ëmb te yow yaa ko ëmbal. Man nag pour te dire la vérité ak yow ni nga mel ci dëkk bi, capacité bi nga fi am.
Mais booy déglu ma, déglu ma. Mais booy xanaa Kia man dama ko xool rek mu ëmb.
Donc man bu ma waxee lii dina ma jaaxal. Taala man duma sa genre. Yàlla dogal na ni nag kanam bii ngay gis moom nga xam, mais bul xam lu nekk ci ginnaaw. Taala man fi may rootee jege woo fa de.
Bébé, dëgguma la, waaye dama bëgg nga bàyyi xel ne man bu ma la takkee du ma la sonal. D'ailleurs sax dama war a voyager dem États-Unis, te bu ma fa demee lu mu gàtt gàtt dinaa fa def 6 mois, am ay projet yoo xamante ni war naa ko entamer. Nangul li ma la wax, affaire bi du niveau bi nga ko teg.
Taala boo génnee seen kër gi ndékki boo ko defee dañ la koo jox. Faa woon na ma expliqué na ma lépp, donc du mën ngay lëre leen nag laa lay wax. Yàlla may na la benn talent bi, am nga voix, pourquoi pas nga dem ci rajo yi jéem a liggéey foofu def animation peut-être mu génnee la ci, moo gën ngay wër di wax loo xamante ne nii du dëgg. Te Taala nit ku ci nekk dangay am koo koy rusee, te am na yoo xamante ne ni dakaa war a jomm. Ñun sa rakk lañuy àndal, donc nawloo ko tuuti, mais lii nga nekkee nii danga see war a jug de. Nga baal ma nag, dama lay conseiller rek. Te nag wax dëgg Yàlla bëggatumaa dem suñu kër ñu naan maa Taala mu ngi fiy ñëw wala nga may woo di ma wax sa wax yu ñàkk fayda yi, dégg nga. Te su ma jógee fii dinaa dem ci sa yaay nag.
Sama yaay?
Waaw, du moo la yabal.
Ce n'est pas la peine ngay dem ci moom.
Pourquoi pas?
Mais jaru ko, parce que man xam naa ni ak li nga ma tontu léegi nii pare woo pour def li ma bëgg.
La moo tax?
Léegi li gën mooy nañu bàyyi mu sedd.
Bàyyi mu sedd.
Man ma nekk ci leneen, nga ne ci leneen.
Xalaatuma ko. Dinaa gis sa yaay te li nga wax nii dinaa ko répéteel ba xam ndax moom moo la yónnee wala déet. Te sa wax yu ñàkk fayda yi bul ma si woowati. Merci, bonne journée.
Loolu mooy sa wax ak man. Lay dimbali di la jàppale di dof dof loolu la.
Kooku man leeruma.
Non, defal ndànk rek, man Kia ñaata, mais Kia ñaari yoon la ñu gisante man ak moom. Beneen yoon bi mooy bi ma la fa fekkee ngay muy fen nga koy appuyer.
Mais gisante boobu lu ne mën na cee xew.
Nga naan ma ay ëmb.
Gisante boobu lu ne mën na cee xew. Te et puis man identifié naa la, xam naa seen kër, xam naa sa yaay gi, xam naa sa papa. Yaa ngi dégg, dinaa jàpp loxo Kia ba seen gàlle, ma tegal ko li xew yëpp. Léegi nag li la ci mën a génn mooy nga jéem a gisante Kia, nga waxtaan ak moom, ngeen négocier, nga jéem a xool noo ko gérer.
Mais yéen booy, yéen ban façon nit ngeen? Mais négocier mooy lan?
Dox ci jàmm dong nag pour sa réputation bañ a yàqu. Wax dëgg Yàlla ndaanaan nga, garmi nga ci dëkk bi te seen famille macha allah. Fexe la xool noo gisante ak moom wala nga jéem a xool nuñ ko gérer. Yaa ngi dégg, affaire bi sedd parce que moo gën a nooy. Man xam naa la bu baax, yëkkatil benn brique nga jox ma ko. Yaa ngi dégg, su ma demee ma jéem a.
Eh boy, bu ma eh boy, bu ma fontoo waaye nga naan ma brique. Boy, yéen est-ce que ça va? Ah ok, jàpp ngeen ni gaan bi jóge na kaaw ñëw na léegi nañ ko dóor affaire yooyu.
Ça va de.
Booy, man maa leen ëppi pexe fop. Gis nga bu ngeen duggee ci gàm boobu dama leen di suul, xam nga suul. Dama lay wax rek, non dama lay wax rek, xoolal. Gàm boobu génn leen ci quoi.
Loolu nga xalaat rek.
Ay gàmmu, ay menaces ak ay intimidation yooyu. Booy, bu leen ma jéem a chantage non dama lay ay mise en garde laa leen defal.
Menacé wuñ ñu de.
Booy, man maa leen ëppi pexe fop. Génn leen ci gàm boobu quoi. Dem leen ma dem, ku ne nekk ci jàmm.
Yow yaa ñëppay pexe, loolu nga foog. Gis nga li ma lay wax, da nga koo jàppe waxu yërëmtulu nii wala non, man du ma waxantu. Samay mbir ci axe laa koy teg. Kia war na ma ay preuve.
Waa déglu ma booy, léegi yéen lan ngeen bëgg?
Pour te dire la vérité, Kia man lu ma ko wax loolu lay def, lu ma ko gérer loo dina ko gérer. Li ma la wax jéem a la gérer ak man, yaa ngi dégg, man ma gérer fële, affaire bi fin, parce que sinon mooy loolu.
Booy, xam nga bëgguma yàq sama réputation fii.
Ah
Te yow leer na ni li ngay wax nii dara amu ci.
ah baax, loolu nga xalaat rek.
Mais pour juste rek, pour juste sama der, xam nga Génn ci yéen nice. Ku ne dem sa yoon. Naa la jox 500 000 francs. 500 000 francs mën ngeen ci gérer loolu xanaa.
500 000 yow xam nga ni calmé wul document yi.
Non mais defal ndànk rek, 500 000 baax na quoi boy. Gérer leen cinq suba bu ma ñëwee sa gàlle.
Am problème léegi Léegi man dinaa def loolu.
Xoolal. Non, bu ma nuyu quoi, wuy ma, suba bu ma ñëwee sa gàlle dinaa indi 500 000 francs jox la ko, ngeen régler affaire boobu mu jeex. Man ak yéen ñu bañati seq dara quoi.
Ah, ma day.
Et puis je veux des garanties quoi après. Boy, loolu mun na nekk.
Am problème.
Baax na.
Am problème, léegi après naa ko gérer.